Asalaamaaleykum mbokk internet yi Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm dans votre rubrique Cas sur le plat. Vendredi bi passé le kii di monsieur Cissé ak madame Cissé, ñu gën leen xam ci Pape Abdou Cissé ak Marie-Louise Diaw, annoncé na ñoom am nañ doom bu góor. Sénégal yëpp kontaan ci, àddina yëpp bég ci, seen fans yëpp tamit am contentement bu rëy rëy rëy. Tey jii lañ doon tudd xale bile, ñooy li ñaanal Yàlla, Yàlla na leen jig ñoom ñaar ñëpp, waaye xale bi màgg ba am ndey ak baay. Lépp loo xam ne ñoom bëgg nañ ko seen doom rek, Yàlla na leen ko Yàlla defal. En tout cas Sénégal yëpp kontaan nañ si ñoom baax a baax. Ngeen gis image yi, Marie-Louise sunu international bi tey mu def mbubb bu blanc bu nice. Oh, félicitations à toi Marie-Louise Diaw, Yàlla na xale bi dund ba am ndey ak baay, comme ni ñu koy waxee si wolof, ba teral leen, teral papaam, teral yaayam. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax. Gis ngeen sunu international bi moom tamit grand bu blanc, ñoom ñaar ñëpp ñaar def blanc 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 sur blanc. En tout cas félicitations à vous, mag xarit ñëpp daal di teew ci tudd bii lay ngeen gis ñu daal di koy def tudd bu simple. Peut-être incha Allah rabi day ñëw Sénégal def xew bu rëy. En tout cas Sénégal yi ndam lañ xew Pape Abdou Cissé, Marie-Louise Diaw. Sénégal yi ñoo leen koy ñaan, may lañu ko, ñun dañ koo bëgg. Xam naa yéen ñi internet yi tamit ñoom tamit bëgg nañ xew bi leen. En tout cas moo ngi noonu, ñoom ñaar seen prince bu yàññi bi, macha Allah, Pape Abdou Cissé tee ko nii daal di am mbégte, nga gis kanam gi leer naa ñu ak mbégte. Marie-Louise Diaw gis ngeen ko, moo ngi toog moom tamit di déglu conseil yoo xam ne ay magam ñoo ngi ko koy jox wala ay kilifaam ñoo ngi ko koy jox. Donc moo ngi noonu mbokk internet yi Wassare Célébrité, image yaa ngi noonu ngeen koy dund comme ñoom ñu koy dundee. Heureusement que nekkuñ Sénégal, bu nekkoon Sénégal ba léegi fu mu toll nii, oh là là là, xaw maa ngi toj. Bu leen fàttee ñoom seen takk bi, seen xew bi nu meloon, nekk na xew boo xam ne neexoon na lool lool du Sénégal. Ba léegi est-ce que xew mel noonu dina fa amaat? Je sais pas, wala amaat na fi. En tout cas suñu indo moom bégg nañ si moom. Félicitations encore une fois couple Cissé, Marie-Louise Diaw, Pape Abdou Cissé, encore une fois félicitations. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, li la indiloon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude cas yëpp lañuy jël dafa léegi sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Bienvenue Prince Cissé avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao.